Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli sang-sang si Muhammad salasam, ñuy gërëmaat sunu ñaari waajur, di amaan mbégte ak contentement di ñëwaat fii tey ci Parcelle. Comme ni ñu koy waxee, ñii nee nañ tali bu bees la, ñii ni koñu Zoss. École bi nag laa xamul nu mu tudd, PAZ. Waaye daal gis naa ni moom mbayaar yaa ngi fi, champion yaa ngi fi, ñi topp ci ginnaaw Zoss tey jii muyee nañ li nga xam mooy seen i mayo. Le 28 novembre nag, diggante Forza ak ki nga xam te si nii mooy Pakala, waaye diggante Alioune Seye ak ki nga xam mooy Zoss, victoire dana am wala du am, tey jii dana leer. Zoss lañ toogal nii, ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Oui, maa ngi delloo ziar. Di santaat Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama yaay, Yàlla Yàlla guddal ay fan, wër ay cëram. Di sant yaay ñëpp, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, sunu mama yi, sunu papa itam, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Seen yaay génn àdduna, Yàlla Yàlla xaral na àjjana, yokk seen leer. Ñu seen papa génn àdduna aussi, comme sama papa, Yàlla na Yàlla ñoom ñëpp la ñu boole ñaan bi. Di sant sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel, voilà. Di sant aussi sama waa écurie. Waaw, li fi nekk nii, dama leen sant, dina gërëm bu baax, ndax tey xol la ñuy liggéey ak man, xol bi ñuy liggéey ak man. Ñaan naa Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Voilà, parce que ay xale lañ, mais wax dëgg Yàlla, ba ma daree créer écurie depuis Rock Énergie ba léegi, ak Yàlla ma tim xam ne maa ngi soog a am li nga xamante ni moom laa bëggoon ci écurie. Waaw, mooy ay jeunes yu suudewu nekk ban. À part bi may liggéey jëf jël ak Daouda Kama ki ñu naan Dev, à part loolu, maa ngi soog a amaat équipe bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla xam naa ne ñii ndam rek moo leen tax a jóg tey ci combat bi. Te maa leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax.
Mu mel ni que Zoss xàmmee woon nañ ci ay ginnaawam ñoo xam ni tey jii mënoon na leen identifier ci réew mi. Tey ñu ñëw, ñu gis fi yeneen visage yu bees ak yeneen tête yu bees. Luy problème bi? Zoss dafa am ak waa écurie ñi nga xam ñoom la daan àndal problème wala lan la? Dañoo bëgg expliquer mu leer.
Non, musuma am ak kenn problème. Nit moom mag lu dal xelam rek moo koy may yaram. Fii équipe bi dafa nekk Amérique, mooy da ngay dugg rek, ñu jox la sa green card rek nga bokk. Tey boo xoolee Talva mii, bu ko neexee tey booy bu ndaw la. Booy yi nga gis nii ñoo fi nekkoon, mais dañ nekkoon xale, mais macha Allah dañu liggéey ba tax na mënatoo xàmmee gars yi. Mais ñu ñoo fi nekkoon. Àll bii mi ngi fi woon. Yaa Dev sunu coach la, mi ngi fi woon. Yaa ngi dégg, seen grand frère laa doon àndal. Mais tey ñoom liggéey bi ñuy liggéey nii, aada bay boole ngi nii. Booy nii nga gis nii ñoo fi nekkoon, ñoo fi nekkoon, mais dañu màgg. 4 ans yi ma toog bëriwu ma, ma ñëw fekk booy màgg. Waaw, macha Allah, Yàlla Yàlla la. Yaa ngi dégg, tey lii mooy écurie bi, sunu grand yi fi nekk nii ba léegi ñu ñooy écurie bi. Yaa ngi dégg, donc li leen wax rek mooy li fi ne dal na xel. Xam nga ku am champion du monde d'Afrique booy fay, ah démb rek xoolal mu ngi noonu. Kooku laay liggéeyal, liggéey ak booy ñun ñu ngi liggéey liggéey bu am doole. Écurie bi ay luura fi nekk, ay ponkol, ay champion ñoo fi nekk. Te Dóor Dóoraat, ku ko xam ne, ku ko gis xam-xam ne bërekat fii la yàgg génnee, champion fii la yàgg génnee. Jël nañ quatre fois meilleur écurie, ma jël benn yoon meilleur lutteur. Kon sant Yàlla la. Yaa ngi dégg, kon ñu ngi def exploit bu am doole. Voilà, nekkul écurie caaxaan. Te lu 28 incha Allah di ngeen xam ne écurie bi indi na lu bees, muy fecc bu bees, muy slogan yi bees. Ñun ñoo yàgg a créé. Bul fàtte ñoo fi njëkk a créé bàkk. Bàkk ñoo ko fi njëkk a créé. Waaw, ba wóyal chorégraphie bokk ñoo ko fi njëkk a indi chorégraphie. Waaw, chorégraphie yi saf sap, indi ay bu ko ràccati, indi ay sa nunux sa nanaxa. Sama dungaas baa ngi nii, ñoom magay.
Mu mel ni que loolu Mu mel ni am na solo, dinañ ci ñëw ci kanam parce que ñoom it war nañu yëkkati li nga xam mooy seen balaxal mada.
ndaanaan yaa ngi nii.
Macha Allah, bi ñu la gisee nga def va et vient, gis nañ ni yaa ngi ci forme, mbër yaa ngi ci forme. Ñaata séance d'entraînement nga def par jour?
Waaw, ñu ngi doon def trois séances nag, ñu ngi doon def trois séances. Yenn saa yi dañ koy varier deux, yenn saa yi bu ñu sonn ñu def ko benn. Waaw, mais ñu ngi koy varier, coach bi ñu ngi koy gérer nice. Tey dañu xool yaram bi at rek ñu teg ko ko, parce que bu njëkk dañu doon demee xëdër boobu coach Camara mi ngi fi. Yaa ngi dégg, moom tamit mu nekk sama nit boo xamante ne vraiment su ma mu ñëw, waaye xam naa liggéey bee ko jàpp, di ko saluer de passage depuis Italie. Mu nekk sama rax, nekk sama kilifa.
Rakk la ba pare, mais kilifa woo ko parce que doo ko mat. Yaa ngi dégg, di bëggee ñëpp nga xamante ne vraiment ñi ngi jàpp ci combat bi. Tey xoolal, tey sama boy dañu am leen métti parce que ñaari équipe yu mag yi dañuy waroon dañuy fubal. Doole day fubal, éco di fubal. Tey gars yi leen métti mooy jour bi ngeen ñëw. Waaw, rungaas bi yëpp a ngi toog stade ne non non, Gaston Production tamit dee leen mafia bi day ñëw jour bu baax bi, bàyyi day ñëw jour bu baax bi.
Parce que li tax ñuy dellu si mooy open press dafay am. Open press day am. Am nañ beneen concept bu tudd tamit seeti sa autorité. Su la neexee bu boobaa mafia bi dañ lay gunge. Zoss jógee fi nga xam mooy koñam, dem seeti ki nga xam mooy autorité am, ki nga xam moo koy jàppale ci combat bi. Loolu war a nekk lu am solo. Mais Zoss, lan lan war a xaar ci Zoss le 28 novembre?
Gaston Production, Gaston Mbengue, Gaston père l'emploi des jeunes laa koy tuddee, père l'emploi des jeunes. Lu bees laa lay indil. Lu bees incha Allahu taala. Tey Parcelle dañoo mobiliser. Da nga nee naa lu ma gis si combat bi gisu mosu gëj naa gis, bu dee mas naa gis. Xaw ma nu mu demee noonu daal, mais ko wax ñu ne la Zoss lii dañ ko namoon. Sa retour namoon nañ ko. Ñu ngi remercier Gaston Mbengue. Vraiment Cambérène aw ma seen fay. Cambérène, barke alxuraanu karim, ni ñuy jàppee ci combat bi sax dafa ëpp.
Mais looy wax Alioune?
Yaa ngi dégg, di wax ak waa Cité Fadia, ñi ngi jàpp ci combat, waa Golf, surtout ma Golf Sud, Cité Douane. Ah non, sama secteur bi, Nations Unies, Cambérène 2. Non, dama lay expliquer parce que dafa am engagement yi gars yi jël ci combat bi. Alioune Seye 2, lan laay wax ci Alioune Seye 2? Maa ngi moom bokkuñu palmarès. Alioune Seye 2 fu mu toj? Alioune Seye 2 foo toj? Foo toj? Alioune Seye 2 naa defar bën a cu, dafa la caat, dafa la cërërër, yow doo réglé. Alioune Seye 2 dafa war a yem, dafa war a yem muy taasu di wax ay nen ak ñun du ñu ginaar, ay nen, ay nen, ay Sadio Ndiaye, affaire yi xam nga. Non non, du loolu, ñoom ay taasu lañ ko mën te man ji laa quoi. Xam nga man affaire waaw ji bi laa gën a maîtriser que genre game yooyu. Mais li ma koy xamal daal mooy xoolal, maa ngi moom bokkuñu palmarès, mais naa ko chance pour dajeek moom, mais ça veut rien dire, ça veut rien dire, ça du ci dal incha Allah. Ci borom ñaan naa Yàlla suñu borom may ma ndam, mais dinaa ci wone jom, fulla, fayda bi ma yàgg wane ci combat. Dinaa taxaw ni ma yàgg a def, bu laajee xeex ma xeex ak moom ba stade bi jóg. Barki Serigne Touba, loolu laa pare incha Allahu taala. Dama ne
Xeex bi, est-ce que amul risque sa diggante ak Alioune Seye ci yow? Parce que Alioune Seye ku ne xam ne day dóor mu daanu.
Alioune Seye 2 benn coup la, benn kii la fa dal, Issa Pouye juum dugal bopp bi. Ah mais adversaire du ñu benn, da nga xoolal ci ñi mu daan ak ñi ma daan. Tey boo doon lim benn victoire bu ngay gis si moom bu leer keroog ndax tegu leen beneen 2S, tegu leen beneenam. Man dama rangale làmb ji, dama daana daana daana.
Yow ñu teg sa trois combats.
Tuma trois combats te ñaata combat la am, ñaata victoire la am? Parce que 13 victoire.
Mais combat yooyu dañoo impacté, combat yooyu dañoo impacté.
Ça Mais parce que ku ma daan nii suba du ma la daane, ku ma daan tey suba beneen kele laay daane.
nga daan ci jël yu rafet.
De dafa war a yem, xam ne du ma moromam. Te bu so dama ko mais waa non d'accord, parce que soxoroo moo tax may ko sens. Est yi dégg, mais taxul na làmb ji bi man dafa mel ni tey maa ngi soog a bëri. Bii dama ko jàppee sama premier combat. Li ma amoon nii ay victoire ak yooyu noonu fàtte naa ko. Dama liggéey liggéey bu bees, indi bëre bu bees, indi lépp lu bees, indi clé yu bees. Nee naa la indi lépp lu bees bu soobee Yàlla, ci kattanu Yàlla. Arbitre bi soufflé, ma dox ci kawam, duma ko daan ko incha Allah. Man Alioune Seye 2 amul lu ma koy dégg wala lu ma koy xaar. Ay mooy ay moo bëgg ak yooyu du xale, mooy xale nañ ko bàyyi parce que moom mag 79 la. Man bokk ma ci 60 yi, dama ne bokk ma ci 60 yi daal laa la mën a wax. Ma ne li ma soxla si làmb ji mooy damay bëre. Yaa ngi dégg, damay bëre ak moom, damay xeex ak moom, damay bëre ak moom. Alioune Seye 2 bu mu yaakaar dama koy déglu, man musuma déglu mbër. Seetal samay kii, musuma mas nil ay ñuy dagg samay ay pourcentage yooyu. Man gémee moo noonu de, ay bi day suuf la may xeexe yow, bëre ak yow. Loolu moom bi yeboo na ko waaj damay.
Mais combat bi pare nga pour jëli Alioune Seye?
Dégg ma la xanaa ban jëli jëli ñëw jëli day yomb. Il faut ñu ñamante parce que moom dégg naa wax ji. Non, il faut ñu ñamante. Waaw, non, il faut ñu ñamante. Waaw, il faut mu jël coup, ñu jëlante coup rang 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 ba mu wow, ci lay soog a xam. MMA ma koy def, gars yi defuñu ko, xeex rek laay def. Tolof tolof mënu ma dal nag, am ay def-def. Xam nga ku toog kottanaa da ngaa defaru.
Man nekkuma ak ñooñu ñoom dañuy dem defaru ñu waa di seral de. Man dama demoon pour defaru. Macha Allah, bi ma gasoo ne prix dama dem joobaat. Waaw, ne ma dama dugg sax, dama dem defaru jekk ñëwaat ci làmb ca. Te bu soobee sunu borom dinaa bëre ba Sénégal kontaan, dinaa xeex ba Sénégal kontaan. Waaw, li may woo daal, ñi may woo daal mooy di santaat Yàlla, di wax ne écurie bi Yàlla na Yàlla defal jàmm, may gars yi booy yi, ñoom booy yi dañoo am combat, Yàlla sunu borom may leen ndam, Yàlla def leen ay champion yu mag a mag ba def leen champion du monde. Xoolal li ñuy def daal mooy woote. Yaa ma gën a xam. Tey damay def mention spéciale à Bougazelli. Waaw, nit la boo xamante ne xaw ma nu ma. Waaw, Bougazelli dafa nekk nit boo xamante ne vraiment bu dul dara encouragement bi may def ci làmb ji rek dama ci sant Yàlla bu baax. Voilà, mu ñi ciy déglu autorité yëpp nag, parce que dañ nekk si koñ boo xamante ne ñoom ñee dañoo bëgg commune bi, dañoo bëgg mairie bi. Ku ci mel ni Lat Diop, heure moo waxee sa booyam yaa ngi fii si man chaque jour, waxee ñu ne ma ah Zoss jàppale sunu grand bi, mais sunu grand bi na jàpp si combat bi. Yaa ngi dégg muy ay Néné Fatoumata Tall nañ ñoo jàpp si combat bi. Mention spéciale à Aline Sall, ndax Aline Sall aussi mu dee dee génn naa ci combat mu jàppale ma vraiment. Mais am ñoo xamante ne musuñ jàpp sama combat te ñëw jàpp si combat bi, parce que ñaanuñ Yàlla teg ak ñoom fii benn taxawul fii benn dara lu jàppale leen aussi ci liggéey bi ñuy def, parce que ku nekk ak sa domaine. Voilà, nañu bàyyi yeneen ak yeneen ñiy déglu te ñëw jàpp ci combat bi, may booy biyee jàpp ci combat bi. Mooy ñun duñu ay miskin, nee naa la sawaay, ñun miinante ñoo million, ñun ñu million xam nañu ruq bu ñuy daje chaque jour. Yaa ngi dégg, tey booy yi dañuy soxla ñu jëndal leen ay billets, utal leen ay car, ay t-shirt ñu ñëw. Yaa ngi dégg, tey sëñ Bass Dieng mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ne mooy sama grand as ndaw ndukumaan bi ngay dégg, ndaanaan la, ndaanaan la, mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ne mooy Bëkkëri, ñu ngi koy woo, di woo Ahmed Naar, di woo Elimane, di woo maire Mbaye, maire Fall. Yaa ngi dégg, di woo ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo nekk ci secteur bi. Bëgg mairie bi, booy tamit samay booy lañ. Tey booy ku mën a jàpp leen, jàppale leen, dinañ jàppale. Waaw, ku mel ni sama waa ji Aziz Ndiaye tamit gisaguma ko si combat bi. Non, kooku sama xarit la. Non, non, du si, non, ñun commune Guédiawaye lañ dëkk. Ñun ku ñu génne, man mi juddoo fii mi ku ma mën a génne Guédiawaye, ah sama ma tam sama frère la di Baye Ndiaye, sama doom ndey la. Daa nga dégg tey waaw, ñooñu c'est que dafa am lu ñu boole. Keroog bi sama papa génne àdduna, Baye Ndiaye fa jiitu. Ndeysaan, ak guy bi ngay gis ku ah mi ngi noonu, ay guy gi mi nga xamante ne moo gën a billaay ñàkk ñaan. Yaa ngi dégg, tey mu nekk ay nit yoo xamante ne secteur bi duñu ay ennemi, même buñ ci jàppul duñu ay ennemi. Day rafet ñu wax seen tur parce que ay nit la yu contribuer seen poste ci biir dëkk bi ba pare di yàq def ay actes yu nice vraiment. Di woo sama président Mbaye Diouf Dia aussi, vraiment gëj naa ko dégg lool, moom tam mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Cheikh Kanté, waaw, di woo Kéba Kanté sama doomu ndey boobu, ak mu le ministre de la santé et l'action sociale, kooku mooy seen ministre Abdoulaye Diouf Sarr, moom mi ma nommé ambassadeur vraiment si don de sang bi. Voilà, maa ngi koy woo aussi mu ñëw. Son excellence Zoss, monsieur l'ambassadeur. Voilà, di woo aussi le ministre Matar Ba mi tam mi def liggéey bu rafet ci bërëb bi, vraiment di rafetlu aussi chaque jour mooy li ma la wax, liggéey CNG bi rafet na. Donc nañ leen gën a accompagner rek l'actuel président, affaire bi dem ci kaw ci kanam, di woote ñëpp daal.